Shahru Ramadan moo bari ngëneel ci weeru
koor gi. Shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Yërmandek njëggal njot ci safara ñoo ëmb weer wi moo bari ngëneel.
Réew mi ndokkule ci weeru koor gi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. Bokki Muxtafin secteur B, ñu ngi leen di nuyu ci turu Baye Jawhar Diagne, Baye Maguette Ndiaye, Baye Khalifa, di ko santaat moom it baax, di ko gërëm wax dëgg Yàlla, ndax acte bi mu def dafa rëy lool ci ñun waay, wax dëgg Yàlla. Noonu nag la ko kilifa yi ma njëkk a tudd di defee, noonu la ko it ñeneen ak ñeneen di defee. Yal na Yàlla yokk seen sutura ñoom ñépp ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu soxna Ayda Caam, mu yóbbaaleel ñu mboolem yaay yeeg tante yeeg yumpaañ yi. Nuyu suñ Mansour Fall, Mansour Diagne, Mouhamed Mansour, Mouhamed Fall Petit, waa Sant Yàlla TV, Sant Yàlla TV, Cheikh Ibrahima, ñu ngi leen di nuyu, soxna Ndey Astu Camara, Astu Wadd, soxna Bousso, soxna Binta Fay, soxna Xadi Fay, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Abu Taal, ñu ngi leen nuyu, di yóbbante nuyu ak ziar ci waa Yëmbal Alpulaar, waaye nuyu rek mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci waxtu wi ci wàllu tafsir bi. Ñu ñëw kon ci ba tey rek ci Isa jaa nasrullahi wal fath. Dégg nga, Baye Maguette, saxaaba yi xamoon nañu ne alquran bi fi yonent bi jóge moom mat na sëkk, ndax ci seen avant muy noppalu la téere bi mat ci seen kanam. Saar wi ma nekk di ci wax benn la ci firndeel yi, muy suratu Isa, ay suratu Nasr. Kon suñu ñëwee ci cause bi tax mu wàcc, dañu wax ni ku mel ni Abdurazaq nee na wax na jëlee ci Maamar, mu jëlee ci Zuhri. Zuhri moomu nag la Omar Ibnu Abdul Aziz waxoon ne ko dajaleel waxi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kon yonent bi génn àddina lu yàgg, ñu soog di dajale ay waxam. Moom waxam bokkut ak waxi suñu borom. Suñu borom moom dajale nañ ko ci kanamam, waaye ay waxam moom dajale wuñ ko woon. Zuhri moomu nag nee na bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duggee Màkka, mi ngi ci cause bi tax saar wi, cause saar bi lañ nekk. Bi yonent bi duggee Màkka, dégg nga, dafa yónni ku mel ni Xaalid Ibnu Walid, dafa yónni Xaalid Ibnu Walid ne ko ak gis nga awal côté bii, maanaam fi côté sud bi wala fi gën côté fi suuf gën a suufe daal ci côté Màkka. Mu ne ko am na ñu waa Xuraysh ña fa nekk pour rien que jéem ñu bett, parce que yonent bi dafa gawoon dëkk bi yépp pour bañ ñu bett ko, xam na gaa yi ak seeni pexe. Ñu koy yónnee nag mu dàq leen. Bi ñu ñenn bi nga xamee ne noot na leen, yéen salaa salaam ne leen léegi bàyyi leen leen. Gaa yi ñëw duggandoo ci diine ji fawjan, na ko moo doxo waxee, xataa daxalu fi diini fawjan fa fawjan. Dégg nga, nee na loolu mooy sabab bi tax isa jaa wàcc nasrullah ba saar wi yépp jeex. Dégg nga, kon loolu lenn la ci. Suñu ñëwee ci axe bi, axe saar bi lan lañ ciy jàng, lañu axe bi di jàngal mooy mixwaru suwar, lan lañ ciy jànge. Ndax Baye Maguette, yii ñooy yi nga xam ne soo ko xasee xam ci saar bi, buñ la ko firilee, buñ la ko firil, da ngay dem, ndax yooyu yëpp da ci aju, ci saar wi la aju. Dégg nga, kon axe bi lan la ñuy jàngal? Benn, daf ñuy informer ne diine mat na, diine moom mat na. Delluwaat ci sa question ba. Waaye bi ñu koy wax tamit daf ñu ko waxendoog waxeek ay dalil yu wóor yoo xam ne ñoo takkook loolu, Muy turu saar wi di an nasr. Ak lan? Ak junj gi mu junj ubbi gu magga, te mooy lan? Fatxu Makkatul Mukarrama. Boobu ubbi moom benn fatxu dootul toll ni moom. Ak lan? Dimbali gi Yàlla dimbali Yonent bi ci kaw yéeféer yi, ak wasaare gi lislaam wasaaroo ci mbooleem jaziratul arab. Waaw, ilu arab yi nam fa wasaaroo. Waaye it loolu ñuy wax lëndëmu bokkaale ak jaamu xërëm jeex far gi mu far. Loolu dafay wane ak digal gi Yàlla digal Yonent bi ne ko na nga sàbbal sa borom, dégg nga, na nga ko sant, na nga ko jéggalu. Fan la ko waxee? Keroog ca futuxaat ya, muy ca ubbee ya. Ak lan? Wa fi kulli xiin. Kon gaa yi, lu ñu jàppoon tarixa Cheikh Ahmad Tidiane nañ ko jàpp, ndax saar wi mujj wàcc lan la digal Yonent bi? Sàbbal ak jéggalu borom bi subhaanahu wa taala ak sant ko. Waaw, tarixa Cheikh Ahmad Tidiane nag, tarixa nu mu fu mu jaar nuñ ko sant, gis nga ko. Kon loolu ñu mujjee sant Yonent bi, moom la Seex téye tey ci loxoom ak Chérif il Hasan il Fatimi, waaye jëlee ko ci maama, mu jëlee ci suñu borom subhaanahu wa taala. Léegi nag ñu ñëw ci li ñuy tuddee munaasabaat yi, dégg nga. Léegi diggante saar wi ak mixwaar bi, muy axe saar wi, dégg nga, lan lañu méngoo, ci lan lañu méngoo, lan moo leen boole, dégg nga. Nga ne dikkuk saar wi di suratu Nasr ci tey place bi mu am, ak bégle gi nga xam ne ci lañu bégle, ak tettal yi nga xam ne ñëw na ci, ak sens yi nga xam ne am na ko, kéemtaan la, waaye it lu ñëw di lottuloo doomu aadama la, wane ne lii de wax dëgg Yàlla du liggéeyu ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam. Ndax tarbiya bii, dégg nga, tarbiya bii sallallahu alayhi wa sallam am def ak jullit ñi ci jamonoy bi ban jamonoy nasr ak fatx, muy ndimbal ak ngañaay li nga ndimbal ak ngañaay li Yonent bi am, ak jublu gi nit ñi jublu lislaam bii. Nga ne kon de xam nga ne lii jomb na nit di xalaat sax naan lii, ndax nit mën na xalaate organisation boobu, ndax mën na xalaat tartib bi nii yëf yi toftaloo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat bisu Màkka nii lay demee, nii lay amee ndam. Nit mën koo imaginer rek ba mën ko war a mën a bind, loolu moo mënul nekk, loolu moom baatil la, maanaam mustaxil la. Waaw, yastaxilu an takuna bashariya aw yuftina laha al insan. Loolu moom fa linnaasu fi nasri wal fath yabturuuna wa yuqabbiluuna ala mataai wal laza. Kon yooyu moom abutal donc mënul nekk. Kon foofu soo jëlee kon axe bi, ndax audio yi ñu ngi gën a bari ak première tey munasabaat yi bari na, waaye rek bu ci nekk ak fi muy dellu. Bii lan la méngoo ak axe bi, moom danañ ci ñëw ak yeneen munasabaat yi nga xam ne mi ngi ci kanam, nga xam ne moom saar wi daf koy am ci, da koy méngoo ci wàllu ubbite gi, muy an nasr, dégg nga, ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne mi ngi ci suñu kanam. Waaye daal première munasaba bi ak mixwar bi wane ne lii du liggéeyu doomu aadama, doomu aadama mënu ko xalaat, waxuma la ak di ko créer, dégg nga, doomu aadama mënu ko xalaat, waxuma la ak di ko créer wala di bind alquran mu mën a toftaloo nii mu toftaloo, nga xam ne année bi Yonent bi amee loolu, fatxu beeg nasr bi noonu, yëpp nit mën ko imaginer ba jouer ko comme ku teg sa film di jouer. Déedéet, loolu boobu mënul nekk. Taabir yi ci am, maanaam expression yi nga xam ne moom la alquran di waxee, lottu gi mu lottu loolu mbindeef yi, dëkku gi mu leen ci dëkku, yooyu yëpp ñëw na wane ni alquran waxi suñu borom la, waaye du waxi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du lu ñuy imaginer rek daal di teg aca bind ko, jouer ko film, doxal ko. Ñu taxawandi foofu bu subaak jàmm, ñu ñëw nag ci munasabaat bi nga xam ne mi ngi ci ubbeek saaru nasr bi, noonu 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 ba keroog ñuy àgg ci prix mi. Seen mbokk, seen taalibe Daouda Camara, secteur B, Sant Yàlla TV, commission culturelle. Ba subaak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Koor gi shahru Ramadan moo bari ngëneel ci weeru
koor gi shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Yërmandek njëggal njot ci safara ñoo ëmb weer wi moo bari ngëneel.
Réew mi ndokkule ci weeru koor gi.